Dafa am lu ñuy wax technique niveau de sol national. Niveau de sol national bi, ñoom ñoo ko étudier depuis 1970 ba léegi mu ne fi. Ñu ne la kat fi mu toll nii, fépp fu état jaarale infrastructure routière, boo ñëwee da nga koy romb 0,40, 0,50. Loolu mooy niveau technique mu wër Sénégal yëpp. Bi ñu ñëwee ba Touba, xam nañ niveau bi lan la, 1,45. Bu fekkee ñëw nga foofu, ñun la lii la, kon kay yow am nga départ bi. Lan moo tax ma ne la yeneen ministères yi daf leen di concerné, de l'urbanisme ak leneen, dëkkin bi ak tabaxin bi. Bu fekkee da nga ñëw fekk ñëpp di tabax ñu leen neex, ñooy créer seen propre cuvette bopp.
Loolu je pense de l'urbanisme bi waxoon na ko fan yee ñu génne jëm ci surtout bi immeuble yi daanu foofu nga xamante ne moom moo di ca Touba.
Ñoom ñooy créer seen
Alors dinaa ñëwaat ci yow, en attendant ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moo di Abou Diallo et puis ñu doog a ñëwaat ci yéen. Abou, sur la question jëm ci li nga xamante ne peut-être moom moo di taw bi ak zone yi nga xamante ne dafa am ndox ci Touba, ñuy xaarandi peut-être solution durant ñuy jëm ci màggal Touba bi.
Ah, xam nga, dama mës a dégg benn waxtaankat mu ne Sëñ Touba kenn du ko nax. Sëñ Touba kenn du ko nax, parce que mënoo ñëw ba ci weeru safar, ci diggu safar, Yàlla defal ko ci li mu ko ci defal. Touba lu fa waay di def, balaa nga ciy génne di wax, na la wóor ni def nga lu wóor, ndax dëkk ba borom Touba suñ borom la ko jox, ka fa tëdd nitu Yàlla la. Parce que lii dafa am lu muy wane. Journée samedi lañ fa dem di inaugurer forage. Maa ngi gis naaru buggaan di expliquer benn situation buy wane forage boo xam ne état du Sénégal lañ wax moo ko defar. Sur combien de forage? Bi ci topp mooy ay forage yoom ay privé ko defar, comme yi fa ñoom buggaan complété, yeneen sénégalais yi, Touba ca kanam et consort. Bi ñu ñëwee, discours bi ñu tenir foofu, discours buy wanee ni réglé nañu situation bi, parce que dem bi foofu ay ouvrage yu jëm ci ay nawet la lañ doon wax, génn gu ñu ngoon.
Mu taw inondé.
Mu taw inondé. Mais loolu rek war na wan ni borom Touba kenn du ko nax.
Dëgg la de.
Kenn du ko politiquer, parce que nitu Yàlla la. Dégg naa ñoom ci seen biir dëkk ba, léeg-léeg bu ñuy génnee ne tawul taawul, beneen groupe génn ne leen taana, ñu koy joxante ci seen biir. Mais pour man, kattan googu ak doole jooju yëpp, bu ko taalibe yi consacré ci li leen Serigne Touba defal, ñu delloo ko ko, ndox ma jóge fa, te duñ ci xaar état. Dama ne màggal buy joxe 200 milliards, état jël ci TVA am, jël ci taxe avion am, jël ci lépp. Chaque année mu dugal ci état ñaata milliards? Su dee dañuy wax RSE bu état war a jox Touba, kon boo investir 1000 milliards Touba, defoo fa dara, ndax at bu nekk Touba jox la lool lu ëpp loolu. Pour man, il faut que ñu changer approche. Taalibe yi xam lan mooy seen dëkk ak lan mooy seen valeuru dëkk, parce que mënoo am dëkk boo xam ni li Serigne Bass Abdou Khadre wax ne li ñuy dépenser ci màggal yi ci kër yi rek moo ëpp fuuf ñoom seen dépense bopp kër yi rek laa wax, moo ëpp fuuf li nga xam ni boo ko réunir ñu ne état bi biñ defee lii, lii ak lii lañ soxla, lii ak lii lañ fay indi. Ay ku am réew mu mel noonu nag, nga xam ne ni borom Touba defar na fa université 36 milliards, 36 milliards la Serigne Mountakha defar université. Moo tax barki démb bi ma déggee ñu naan reconnaître nañ seen xaw ma Touba ci affaire UNESCO ci état immatériel, man loolu dafa jar a ndamu, dafa jar a fete. État du Sénégal dafa mës a tabaxal boppam université te jaarul FMI wala jaarul Banque mondiale. Université yi da koo doon ci tubaab yi. Serigne Mountakha tabaxal boppam université. Avant Serigne Mountakha, Serigne Mourtada, Sëñ Mamour, docteur honoris causa, Bamba Day, Serigne Touba international ba pare ñu koy jàngale ci université yi. Serigne Touba lu muy xaarati ci UNESCO? Serigne Touba lu muy xaarati ci patrimoine immatériel? Benn tubaab photo Serigne Touba la jël denc ko ay at, jaayaat ko ay milliards, ndax xamoon valeur waa ji. Dama ni am na loo xam ne ak taalibe yi ñoo ko war a xoolaat ci seen bopp, bañ a di dépendre ci état.
Ba fa ma jëkk, ba fa ma bokk muy Tivaouane, parce que boo jëlee Makhtar Cissé nga jox ko plan bu toll ni Ajana, mu liggéeyal la jumaa wu ñaata milliards, adduna yëpp di ko seetaan si. Jumaa joo xam ne ni mu ci investir, équipe bi ko liggéey sur le plan modernité ak innovation yi, nga am loolu yëpp. Buñ toogee ba waxtu yi naan ñu ngi toog di xaar état wala di waxtaan ak état, taalibe yi ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que relance économique, économie de la consommation, gàmmu la ak màggal ak ziar général. Loolu mooy feesal keesu état yi, loolu mooy tourisme, tourisme religieux, loolu mooy diplomatie religieuse. Medina Baye bañ na ko ba lu ñu am CEDEAO, Cheikh al Islam Baye Niass la. Lu ñu am ci Qatar yeeg dëkku naar yi, Cheikh al Islam Baye Niass la. Gàmmu international bii mel ni Union africaine, ñaata nit ñoo fiy dugg? Rien que rek Baye Niass rek a leen fi indi. Dama ne taalibe yi nañ xoolaat seen bopp te ñu bañ a jël mbirum nawet bi toog Touba di werante mbirum nawet ci ay taalibe. Pour man ñàkk xam dayoo Serigne Touba la ak barke Serigne Touba. Waaye nag dafa am lu am solo lu ci des, mooy mbirum inondation ci Touba dafa laaj conseil présidentiel. Xam nga tey lii da koy wane. Barki démb ba ngeen génnee kayit naan dugal nañ Touba ci patrimoine immatériel, di ko ndamoo, ñu koy xëccoo, état bii la, état bu bees bi naan ñoom ñoo ko def. Pourtant loolu bind rek la ak a yomb, te sëñ Touba defal na ko boppam ba pare. Yàgg na ku tabax université ba pare di la jàngalal seeni te doo fay. Koo xam ne bu Covid jotee moo lay jox xaalis. Koo xam ne moo jël ay don di ko def, bu marché laqee sëriñ bi moo yóbbu xaalisam joxe. Wala léegi nga toog fii di ko wax décret bi ngeen doon xëccoo naan immatériel ak matériel ak nangam nangam. Xam nga lu wóor mooy dëkk boo xam ne bi ñu génnee recensement statistique yi et ANSD ba mu pare daf ne nangami million ñoo dëkk Touba. Waaye nangami million yi dëkk Touba, lan moo leen war a accompagner ci infrastructure? Foo xam ne dañ ne 2000 ñaata personnes ñoo fa yeewoo, ak économie bi fa nekk, ak actuellement influence internationale bi mu am, diaspora bi, boo demee foofu les activités yi fa am, murid di ko fa def. Léegi ku toll noonu, bu ay màggal jotee, du ci ay période màggal ak période gàmmu la ñuy ñëw naan la benn forage wala leen. Dañoo war a def benn programme spécial pour Touba. Dafa laaj ñu réunir benn conseil présidentiel de l'investissement. Gis nga Ila Touba li muy rapporté ci voyage, mais bu gàmm màggal Touba jotee 10 jours nga mere sa bopp, ñëpp dañuy ñëw taxaw bloqué ngaabu autoroute à péage, amul dara, amul centre médicaux, dispositif médical, affaire fu ñuy sawee, lépp du fa am, nit ñi toog bloqué. Boobu ba léegi amul ay voies de contournement ci événement boo xam ne mën na am sax 6 millions dépassé 7 millions su fekkonte ne rek la ñu situation boobu. Heure bi autoroute Ila Touba bi waruloon nekk ci patrimoine wala ay investisseur murid jël ko, yokk ko, dugal ko ci biir dëkk bi, créé waat yeneen cité ci côté Ngaabu bi, li wër Touba bi, héliport bi, waruñu fa waat créé yeneen cité, waxtaan ko.
C'est le vrai débat.
Le vrai débat, c'est pas ndox yi, tuyau yi, ministre de l'assainissement yoo xam ne daaw ci opposition bi lañ nekkoon, période bii ñoom ñoo doon utiliser lii, seeni xale naan ñoo saq tuyau yi, ñu koy campagne ci biir dëkk ba. Ren ñu ñëwaat naan suñu nawet la, ñëw ñetti forage, ñetti ouvrage, ku ci gas ñetti teen, indi say caméra, indi say leneen. Du loolu moo soxal Touba. Touba programme moo ko soxal, programme ñu toog waxtaane ko, mais du affaire ndox ñetti fan ak ñeenti fan yii, parce que investissement yi fa nekk, ne serait-ce que l'université de Touba, ne serait-ce que l'université de 36 milliards ñu tabax ko fa. Mais état du Sénégal, ban université moo pare? Ban université fii moo fi fonctionnel normalement ci financement propre? Serigne Mountakha defar université boppam, xaarul FMI, xaarul Banque mondiale. Ñu ñëwaat problème assainissement, war nañoo bloqué, war na leen jaaxal. Du ñu def conseil présidentiel, experts yi toog, bu ñu ko amul ñu ñëw ne Serigne Touba ñun de bëgg nañ ko, 1000 milliards la waaye amuñu ko. Ay ki fi nekkal Serigne Touba woote, bu boobaa ñun simila ak saala ñu réglé ko. Man de li may wax muy murit yi, muy tijaan yi, seen plan de développement local, seeni plan d'investissement, jëlal leen ko seen bopp en charge, parce que débat bi day ñëw chaque année. Bu dee nii lañ ko bëgg a régler, su dee nii lañ ko bëgg a régler, day ñëw chaque année, parce que kenn du régler problème bi problème temporel, parce que kii problème de vision la. Serigne Touba bu bindee Matlabul Fawzeyni ba mu waxee Touba ba léegi, tey yaa ngi immeuble, yaa ngi gratte-ciel yi. Bi ko Serigne Touba di wax ñaata at la?
Serigne Touba ba mu amee vision day tey.
Mu nekk dëkk bu gën a peuplé.
Mu nekk dëkk bu gën a peuplé. Yow, état bi ñu paree ANSD, pare ci résultat yi, état bi dajaloowul def conseil présidentiel, xalaat yokk école yi, yokk li wër Touba, xalaat Diourbel, l'avenir de Diourbel. Man dégg naa sëñ Moustapha Mbacké Nasrou naan Diourbel am nay ressources yu fa nekk. Dégg naa sëñ Moustapha Mbacké Nasrou wax ko. Diourbel capitale religieuse boobu tey heure bi waroon am 100 milliards, nga waajal ko, préparer ko, déplacer village rattaché yi wër Touba, xalaat noo koy préparer ci ay logements sociaux. Mais Touba bu ñu leen déggee rek ci inondation rek la ñuy wax. Du yoon. Dëkk bu toll ni dëkku Serigne Touba, dëkk boo xam ne Union africaine bi ñu fi ñëw dañoo tàggu ñi, ambassadeurs yi ñëw dañoo tàggu ñi, njabootu Bob Marley dañoo tàggu ñi, dëkk boo xam ne tourisme, diplomatie doxagul, mais diplomatie ma ngi ñoŋ. War nañu di tudd Touba rek ci ndox ak ngacc ak taa. Buñ dégg naa sëñ Moustapha Al Amin di ko wax, bu ñu ñëwee woote CRD di ñu envoyé ay chef de service yu mënul jël benn décision, te ñun taalibe yi ñu am ay Makhtar Cissé ci ñu mën a tabax ay juma, modèle financement boo xam ne addunaa ngi ñëw di ko seetaan si. Ñun nañ xoolaat suñu bopp, ñun taalibe yi.
C'est important, très bien.
Beneen bi si topp nag, fi may daanelee mooy assainissement moom, pour régler ko fii Sénégal du yomb. Génnee leen ci seen xel. Xam nga lu tax? Mooy ki gën a yor assainissement te gën a indi coow ba nguur gu bees gii ñëwee def ko PCA APIX, muy Lansana Gagny Sakho. Ngeen war a def croix ci assainissement.
Ancien directeur ONAS.
Parce que nguur gu bees gii, Ousmane Sonko moo ne Lansana Gagny Sakho: maa ngi ñëw nga wax ma plan décennal bi foo def 700 milliards yi, maa ngi lay fekk ci sa bureau ONAS. Lansana ko: maa ngi lay xaar. Yéen inspecteur impôts yi, vous êtes imbu de votre personne, amu leen xam-xam.
C'est carrément.
Passe d'arme dal. Lansana génnaat demaat ci télé bi ne ko li ngay wax dara wóoru ci. Ousmane Sonko ak Pastef yëpp génn ne dafa am détournement ci li amoon ci affaire programme décennal bi. Mu am ay député yu ñu yabal, Théodore Monteil mi xew jamono ji seen turbine bi, ma leen di féliciter mook Cheikh Omar, ñu ngi ci politique bu am solo jamono ji ci seen turbine bi, liggéey bu am solo ci opposition. Def mission wër Sénégal, ànd ci ak Pape Sagna Mbaye, ñu def le tour, député yi def mission d'information, indi ko, déposé ko à l'Assemblée nationale, table Moustapha Niasse. Problème boobu jeexagul, alternance am, ñu ne rupture am na. Waaye Lansana Gagny Sakho moomu dossier ñu ne woon lii investissement bi, programme te lépp, Yàlla dafa nattu lépp ci loxoom la jaar. Parce que bi mu nekkee ONAS ba bi mu fay jóge ci le problème yi am. Léegi nga jël Lansana Gagny Sakho yóbbu ko APIX fa investissement yi nekk. Moo tax ma ne waxu ONAS ak waxu nawet bu ñu koy waxtaan ci état bi, parce que ba nu jëlee Lansana Gagny Sakho teg ko foofu si la coow am. Deuxième bi, Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng.
Ba tey.
Fu tool yi tàmbalee woon du Touba.
Ba tey.
Mois de juillet.
Mois de juillet. Touba la tàmbalee woon. Ba mu demee Touba la ñibbi si, ñu ne ko arrête. Mu génn wax leen, taxaw Touba ne leen xam na loo xam ni ci problème assainissement bi su ko waxee, génn dem ne plainte, Thierno Alassane Sall déposé, nguur gi jël ko teg ci tànk. Cheikh Tidiane Dièye bi ba léegi mooy nekk ministre de l'assainissement. Cheikh Dieng ngi nii ba léegi toog, kenn woowu ko. Kenn waxu ko diffusion de fausses nouvelles, kenn jàpp ko, kenn ibbiwul dossier. Thierno Sall ma ca waxoon waxaatu ci. Ngeen ñëw ne ma dañuy wax ci gestion ndox mi. Ñu dem ba Ndar di fa accuser Mamour Diallo. Fu nu mujjee? Déggati ngeen li waxati waxu Mamour Diallo. Mais assainissement, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Cheikh Dieng ne sama directeur, directeur bi ne ministre bi. Lansana Gagny Sakho, ñu ne ko taj décret yóbbu ko APIX.
Mais loolu da may rejoindre.
Léegi nag mbirum assainissement moom ak mbirum ONAS.
Voilà.
Ci état bi, ku mën a jël ñaari dossiers ak ñaari problème yooyu téye.